Jëf mbokk internet bpactu.com, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal te ñëwaat ak yéen ci seen yeneen xibaaru Actunet. Comme d'habitude lekk niñ ci ànd ak yéen saa su nekk. Tey dañ koy daal di ubbee ak li nga xamante ni moom moo di jàngoroy coronavirus bi ba tey ci réewum Sénégal. Gis nañ ni nag les femmes enceintes dafa commencé di leen affecté lool ci période bi nga xamante ni ci la ñuy toll 28 ba jàpp 32 semaines, mu nekk période bu sensible bi nga xamante ni mën na laa affecté non seulement, waaye tamit mën na affecté lu bari ci li nga xamante ni moom moo di sa wàllum accouchement. Looloo waral ñu daal di jël benn décision que ni dinañu vacciner toutes les femmes enceintes. Képp koo xamante ni da nga ëmb rek, muy début grossesse wala mu nekk fin grossesse, dinañ la vacciner laataa ngay am doom. Waaye yemul foofu, gis nañu nag lu toll ci 1 million de Sénégalais daal dinañuy vacciner wu ci jàngoro bi, wala sax loo xamante ne ëpp na ko. Du moment où ñenn yi ñoo ngi critiquer vaccin bi, ñeneen ñi tamit nag ñoo ngi koy approuvé. 1 million de Sénégalais daal dinañuy vacciné wu. Waaye li nga xamante ni moom moo ci gën a yéeme mooy 100% yi nga xamante ni bu ñu saytoo 100% bu nekk, 80% yi Dakar fii nii la bàyyeekoo ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo am feebaru Covid boobee. Ci biir 50 000 population, ci biir 50 000 Sénégalais tamit yi nga xamante ni ñoom ñoo wéree ci jàngoroy coronavirus bi, 37 000 ak lu ko ëpp yëpp dañ leen doon faj seen kër yi. Donc loolu mooy signifier que ni li nga xamante ni moom la médecin yi di def, maanaam di def déplacement, di dugg ci kër yi, di xool ñi nga xamante ni ñoom mooy fa am jàngoroy coronavirus, ñu leen di fajee seen kër, joxe na résultat bu baax a baax, ndax gis nañ ni nag ni hôpitaux yi dafa nekk loo xamante ni saturé na, kenn amatu fa place. Ñu daal di wéyal suñuy xibaar fële na lee ca diwaanu Jaxaay nag, nakar ak tiis bi nga xamante ni moom la askan ba yendoo ginnaaw ba ñu xëyee gis ñu daal di faat seen benn doom buy woyatu turu Fallou Ndiaye, tolloon ci 19 ans. Benn copinam bu ñu wooye Ndeye Fatou Thiam nag, exam moom moo ko daal di jama tey ay coup de tournevis ci biir bi la ko jam jam-jam yu bari, pare foofu di ko jam tamit ci put bi ba nu mu ñàkkee bakkanam. Jamono ji ñuy wax ak yéen nag, Ndeye Fatou Thiam mi tolloon ci 15 ans, yoon daal dina koy teg loxo. Waaye ki nga xamante ni moo def jaloore bi nekk ex copain am nag, jamono ji ñoo ngi koy wër, gisuñu ko. Ba mu defee ñaawteef bi lañ ko gëj a teg bët ba suñu joon Yàlla tey jii. Mu nekk crime passionnel boo xamante ni nekk na lu yéeme lool. Li ñuy faral di ko gis Sénégal bari na, waaye li ñuy faral di ko gis ci ay tout tànk ñu koy def loolu nag moom moo nekk lu yéeme. D'après information yi ñu jot a am, ex copain boobu tamit nag dafa mel ni majorul kii nii di Sëñ Fallou Ndiaye donc moom moo majoroon ci ñoom ñett ñi nga xamante ne ñoom ñoo sekk drame bi. Ñu daal di ñëw ci li nga xamante ni moom mooy xew ci axlu làmb. Suñu maam Mbaye Guèye daal di fi bàyyeekoo ginnaaw ba mu fi nekkee ab légende boo xamante ni kenn daawu ko werante, mu bëri fi ay combat yoo xamante ni looloo waral tey jii mbër yu ci bëri daal di bëgg làmb ba dugg ci turu premier tigre de Fass bi tamit nag fa nga xamante ni fa la jógee woon ci ak njàmbaarteem, doon bëri at koo xamante ni moom ñëpp dañ koo ragaloon ndax dooleem ci bëri, mu bëri ak moom, non seulement mu daan ko, waaye tamit mu daal di koy yóbbu kawo. Premier tigre de Fass boobee di wéy tey ba ku marqué say empreinte biir Fass rek ñu daal di lay woowe deuxième tigre de Fass ba jàpp troisième tigre ba de Fass. Suñu papa Mbaye Guèye daal di fi bàyyeekoo, ñu ci bari nag def ci ay témoignage. Ku ci mel ni ñoom mën nañ cee jël Ibrahima Mbaye, moom nag nee na kii nii di suñu papa Mbaye Guèye nekkoon na nit boo xamante ne célébrité am ab benn mara moom moo ko prédiroon que ni dina am tur bu rëy rëy. Waaye yemul foofu, am na keneen ci ñoom tamit ku yëgle ni génnuk àdduna suñu papa Mbaye Guèye nekk loo xamante ni bett na ko, ndax 5 jours avant demoon na këram toog ko di jéem a xool naka la def di saytu wér gu yaramam, waaye dafa dem nag ba daal di ñàkk li nga xamante ni moom moo di ay kàddoom. Dafa dem tamit ba pour mu wax ak moom sax da ko doon liyaar, pour mu wax ak moom sax da ko doon liyaar di ko wax, mu daal di koy passé au poto frotté bi. Naka noonee la ko gis rek xam ne kii dem na ba noppi, waaye nag jël lépp daal di koy wékk ci suñu borom te xam ne moom moo ñu sàkkoon te ala kulli Yàlla nag bés du ñàkk ñun ñëpp ñu daal di fiy jógee. Di ko jaale ay mbokkam, jaale ko axlu làmb, di ñaan Yàlla fa mu jëm gënal ko fii nii mu jógee. Ba tey bu ñu desee ak yéen ci li nga xamante ni moom moo di xibaaru Actunet yi, fële na la ca diwaanu Rëbës nag, benn juma boo xamante ni tëjoon nañ ko depuis 18 juin 2018 ba suñu joon Yàlla tey ji, 3 ans yoo xamante ni dañ koo tëj ndax juma bi moo doon laaj ñu daal di koy defaraat ndax yu yàqu-yàqu yu bari yi nga xamante ni moom moo ci nekkoon te wóoratul woon. Imam bi nga xamante ni moom lañ tegoon caabi ci loxoom daal dinay def ab sortie di yëgle ni nag ni jamono jii nii ay lobby LGBT ñoom ñoo daal di jël caabi ji ci loxol ki nga xamante.
Xamante ni moom lañ ko dénkoon ngir réfectionné waat li nga xamante ni moom moo di jumaa bi. Ba tax na nag noppiwu ci benn yoon, alerté na ñi nga xamante ni ñoo dëkk ci diwaanu Rebeuss, waaye tamit alerté na opinion bi, rawatina ki nga xamante ni moom moo di ministre de l'Intérieur, ndax duñu nangu benn yoon jumaa boo xamante ni ay góor jigéen ñoom ñoo ko defar ñu continuer di ci jullee. Loolu bu dee loolu doo nga tax jumaa boobu di baax, pare nañu pour joxe seen bakkan. Waaye nag nekk na loo xamante ni dinañ ci ànd ak Sénégalais yëpp, ndax suñu diine duñ ko sàggane di ko jëndee alal wala leneen lu mu mënti doon. Ñu daal di ñëw ci kaawu ki nga xamante ni moom moo di Baye Fall. Baye Fall bu Wiiri Wiiri, foofu la ñu gënoon a ràññee image am. Mu nekkoon nit boo xamante ni nag daan nañu réeroo lool ci li nga xamante ni moo di wàllum comédie bi mu daan faral di def. Baye Fall nag gis nañu jamono ji occupé na réseaux sociaux yi, télévision yi, rajo yi ak lépp. Ginnaaw ba mu defee ab interview di wax ci état de santé am, dem na sax ba ni dafa ñàkk gis-gisu ay bëtam, mu àndoon ci nag ak ay mbër def ci sortie. Sénégalais yu bari doon ko métitlu, ndax bu dara dul dara sax, bu dee benn fan sax tax nañu reetaan, bu dee benn fan sax tax na ñu daal di toog ci télé bi jàkkaarloog moom di seetaan Wiiri Wiiri. Yemul foofu, ñu daal di koy invité waat ci beneen émission confrontation bu Bijou Ngoné. Kii nii di Amdy Mignon daal di woote en direct, attaqué ko, di ko yëgal ne da ngay arnaqué Sénégalais yi, yaa ngi gis li nga wax dara nekku ci dëgg. Mu nekk tamit nag acte yoo xamante ni ñenn ci Sénégalais rafetlu wuñ ko, ndax dañoo jàpp ni kii nii di Amdy Mignon dafa tàmbalee ñàkk li nga xamante ni moom moo di sagoom. Semaine passée xeexoon na fi ak Omaro, cette fois-ci nit ki feebar soxla ndimbal, Sénégalais di ko dimbali, mu toog ci télé bi naan Baye Fall dafay utiliser Sénégalais yi ngir arnaquer leen wala mu am lu mu am ci ñoom. Dem na sax ba révélé ni Mo Gates jox na ko 1 million, Doro Gueye tamit yëkkati na alal ju takk jox ko, mu limu lima lim yu bari yoo xamante ni nag nit ñi yëguñu ko woon, waaye daal dinañ koy yëgee ci télé bi, ndax kii nii di Amdy Mignon moom moo ko daal di siwal. Waaye nag comme liñ naan lekk doom boo xamante ni bu màggee jël sa tànk waajur, doomam bu góor daal dina def sorte di yëgle ni moom kenn du ko yëpp, te dëggalaat la ni tamit enveloppe bi nga xamante ni moom lañ doon jox waajuram bu góor ci série bu Wiiri Wiiri nekkoon na enveloppe boo xamante ni moom moo ko doon téye di génne dépense kër gi. Lépp loo xamante ni waajuram bu góor wax na ko ci rek, amul lenn loo xamante ni teggi na ko ci. Waaye tamit yëgle waat na bu baax a baax que ni yàpp ko yomb, te li ñuy wax ci waajuram bu góor nañ ko xam. Tey jii bu demee ba bàyyi ko sax wala jox ko autorisation mu génn di wax ak askan bi, parce que dundam metti na lool. Teg ci tamit nag soxla na gisaat, ndax dafa yor njaboot boo xamante ni ñoom ñoo ko féete ginnaaw, mu war leen a sàmm. Ginnaaw ba ñu jógee ci li nga xamante ni moom moo di baccalauréat bi ak résultat yi nga xamante ni def na ko, ñenn ñi am nag di jubilé, ñeneen ñi war a mën a defaruwaat pour que déwén incha Allah ñu mën a am. Daanaka nag mën nañ ni résultat bi baax na en quelque sorte, waaye am na ñeneen ñoo xamante ni fustigé nañ ko, ndax gis nañ ne daal ñii ni di correcteurs yi waroon mën nañoo mën a gën a oyofal seen bic, rawatina ci période bi nga xamante ni nag njàngam yi dafa xaw a tagga tembe. Jóge nañ ci bac bi, ñu daal di ñëw ci li nga xamante ni moom moo di BFEM bi. Candidat wu BFEM bi nag jamono ji ñoo ngi toll ci 189 756 candidats, 1105 centres, 1232 jury yoo xamante ni lépp tey jii la ñuy daal di tàmbali ci altine bi. Di ñaan Yàlla rek résultat yi doon li nga xamante ni moom moo li gën ci ñoom. Bu ko defee ñu daal di ñëw ci ki nga xamante ni moo di Carlou D. Ginnaaw ba ñuy coow naan artistes yi dañuy utiliser seen métier ngir dimbali nit ñi ñu am visa, di leen boole ci li nga xamante ni moom moo di seen équipe. Coow loolu nag dara fësalu ko lu dul li ñuy tuumaal Kilifa bu Y'en a marre, Kilifa rappeur. Carlou D nag li mu ci wax dafa leer. Loolu bari na artistes yoo xamante ni ñoo koy def, ndax nit ku nekk am nga mbokk, nit ku nekk am nga xarit, nit ku nekk am nga am di jàmm. Des fois ay urgence jógee foo xamante ni yow mi nga xamante ni yaa ko gën a siiw, ëpp ko bras long, yow dong yaa ko ci mën a dimbali. Nekkul loo xamante ni tey jii buñ ko tuumaalee Kilifa, ça ne veut pas dire que ni moom dong moo koy def. Waaye li nga xamante ni moo di showbiz bi, bari na ci ñu bari ñoo xamante ni bu ñu jógee fii di dem ca diwaanu Europe, dañuy yóbbaale nit ñoo xamante ni bokkuñu seen orchestre, te pourtant bu ñu demee ca diwaanu ambassade ba loolu dañuy daal di déclarer. Waaye rafetlu wu ko benn yoon tamit, ndax jàpp na ni bon exemple porteur de voix moom moo ci war a jiitu wala kenn ak kenn di ci nekk. Mi ngi rendre hommage frère am Kilifa, di ko yëgle ni ca nag du wees, waaye lii nii exemple la rek pour tous les musiciens ak musiciennes yi nga xamante ne ñoo nekk ci Sénégal, ñu bàyyi xel que ni visa yi dafa nekk loo xamante ni c'est particulier.
Bu ñu jàllee fële na la ca diwaanu Kër Massar nag, ab benn soirée boo xamante ni borom ñaari tur yi ñoom ñoo ko fa tëggoon, ndaw yi Kër Massar daal di koy yëg, def descente ca guddi ga. Ca boobee soirée nag nekkoon na soirée boo xamante ni deret ju bari naroon na faa tuur, ndax jeunes yi dañoo armé woon dem naroon na faagaagal ñi nga xamante ni ñoom ñoo di borom ñaari tur yi. Waaye heureusement waa gendarmerie ñoom ñoo ca daal di yem. Am na sax ay quelques jeunes yoo xamante ni jot nañ leen a teg loxo. Loolu nag la waa Jamra di ñaxtu, nee nañu jeunes yooyu dañ leen a war a libéré ci na mu gën a gaawee, ndax soirée borom ñaari tur waxuñu la sax civil, waaye takk der bu ko fekkee rek war nga kaa mën a taxaw tas ko. Donc amuñu benn droit di jàpp jeunes yi nga xamante ni ñoom ñoo taxawoon ngir xeexal l'islam, waaye tamit ngir que lu bon loolee ba ñu amee foofu noonu ca diwaanu Kër Massar. Ba jamono ji ñuy wax ak yéen, jeunes ya ñoo ngi ca loxol yoon. Bu ñu ñëwee ak yéen ci coowal Léna Gueye, Léna Gueye bu infidèle nag, gis nañu li nga xamante ni moom la doon tourné, ba tax na toog nañu ak diir boo xamante ni chaque jour mu bu nekk ci la une de tous les journaux. Ku ci nekk nag yaa ngi ciy wax, artiste, musicien ak ñëpp ak ñëpp. Ñenn ñi nee nañu rôle kese la, waruñu ko jàppee, waaye nag ñeneen ñi jàpp nañ ñi jigéen am nga loo war a bañ ngir ëllëg. Looloo tax kii nii nag di Yaama Gise yëkkati na ci ay kàddoom da yëgle ni Léna la mu sumi moo rëy, bu dul dara sax dafa war a mën a am lu mu xool ëllëg. Du ko sànni ay trac ndaxte moroomu jigéenam la te comprendre na ni erreur fu ne lay nekk, waaye nag jox na ko ay conseil rek ngir ko ëllëg beneen yoon mu xool la ka lay joué, ndax alal jaru. Ñu daal di koy tëjee ak ki nga xamante ni moo di Messi nag. Ginnaaw ba ñu annoncé départ am ca diwaanu Barça, Messi nekkoon koo xamante ni mën nañu carrière am yëpp ca Barça la ko defee ba ni mu tollee ci 34 ans tey jii. Bañ ko annoncé déjà la rangoon ñu bari daal di tuuru. Waa ñi nga xamante ni ñoo di supporteru Barcelone yi génn nañu téye li nga xamante ni moom moo di maillot bi, fësal seen nakar ak seen tiis, ndax nee nañu tey jii bu ñu sañoon kii nii di Messi ba keroog muy génn ci wàllum football du nekkati beneen club bu dul club boo xamante ni du Barça. Waaye nag ginnaaw Barça, Paris Saint-Germain lañ ko daal di annoncé. Dem la waroon a arrivé aéroport bi feesoon del, ñëpp doon ko xaar, waaye ba suñu joon Yàlla tey ji Messi yàggu fa, ndax seen contrat bi nga xamante ni moom la ñu war a signé nag nekkagul loo xamante ni finalisé nañ ko, te nee na tant que finalisé wuñ ko rek moom du jël vol di dem ca diwaanu Paris ngir signé loolee. Ak lu ci mënti am daal, mbeddu Barça yi ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di parisiens yi ñëpp a ngi koy xaarandi. Chaque jour ñuy génn di xaar Messi kañ lay ñëw am déet. Rango ñu bari tuuru na fa ci ñi nga xamante ni ñoo nekkoon ay supporters. Mbokk yi, dafa mel ni li leen indiloon seen xibaar Actunet. Jaajëfal leen yéen ñëpp, jox leen dig daje bu suba ak jàmm incha Allah. Jërë ngeen jëf.